Jàmmoo tey ma woy mbayam tool. Bismillah jàmmoo tey ma woy mbayam tool. Komo komo ba réew mi mbay la nañu ko def tool. Teel a ruuj dafa war, war na kel te fa atiiru. Teel a ruuj dafa war, war na kel te fa atiiru. Seen loxo yi dama ne ànd leen ne wallaayu. Bismillah jàmmoo tey ma woy mbayam tool. Komo komo ba réew mi mbay la nañu ko def tool. Teel a ruuj dafa war kii di kel te fa atiiru. Teel a dem ruuji ànd leen ne wallaayu. Teel a ruuj dama ne ànd leen ne wallaayu. Bismillah jàmmoo tey ma woy mbayam toolu. Komo komo réew mi mbay la nañu ko def toolu. Teel a ruuj dafa war kii di kel te fa atiiru. Nañu teel a dem ruuji sotol ya ndax daanu. Makki mooy ki ka res yor na waa Sénégal. Bismillah jàmmoo tey ma woy mbayam tool. Fii laa di yemay mi neex na waanta na xaar. Fii la ñuy yemale taalifam bi.
Dama tàggoon moo tax ma.
Alhamdulilahi rabil alamina. Sunu xol sedd na, kontaan nañu lool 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 lool. Te lii la ñuy wax créativité, macha Allah, xel mi ak xalaat yi. Lii mooy aw way, way woo xam ne ku ko dégg jële ci njariñ, way woo xam ne ku ko dégg xam ne njariñ la. Léegi ñu jox la. Waaw, yaa ngi wax nag ci Alhamdulilah TV. Ñu bàyyi la nga sànni ñaari kàddu ci Alhamdulilah TV, après ñu doog a ñëw nga tëj nag. Alhamdulilah TV bi nga xam ne mooy chaîne bi nga xam ne àdduna bépp wërngal këpp moom la ñuy seetaan, ñu fay jàllale ay message yu am solo, di fa wane lépp lu jëm ci wàllu daara yi, wane fa lu jëm ci wàllu social ak lu jëmal réew mi kanam. Lan ngay wax ci Alhamdulilah TV nga xam ne àdduna bi yëpp dañoo bëgg ñëpp xam ko?
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi si tafdili yàllahu xaqada waqiti yaqu yàllaahu, alhamdulillahi haqqil mubin man kaano yaay bi, alhamdulillahi munsihi bi min karamin bahnal muhitan bi diinil haqq wal hikami, alhamdulillahi sil ijaadi wal qidami mumidina bil ujudi badri sil qidami. Yéen da ngeen maanaam seen Alhamdulillahi TV dafa fekk mag ñi parel ko ba pare. Téere ba dem ci téere mag ñi alhamdulillahi la. Yéen nag fa ngeen far ko def TV nag, développé ko nag. Bu doon la cere la, maa ngi jégalu ci ngayen bi, mu soq ko, batti ko, def ci li ci war ba masal. Alhamdulillahi TV di ko seetaan, njëriñ a ngi ci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi TV ci boppam, ñun liñ koy seetaan fii xa dañoo xaw a sori, bariwul, mais ñu ngi ko doon dégg, xamuñ woon ne te am nañ Yàlla dinañu wartagale ñu toog ba tey ñu jàkkaarloog moom. Te gis nga Alhamdulillahi TV bii nga xam ne day suqali daara yi, jàppale, di jàppale daara yi, di jàppale diini, di jàppale lu waaye di yëngu rek, moom da koy jël yokkal la ko. Ñu ngi koy gërëm di ko sant te di ko wax ne ko nag ñun nañ ko dalal ak jàmm. Man su ma sañoon na muy doxee seen constitution ba da ngeen ko jël bind ko envoyé ma ko, ma def ko ay poème yónnee leen ko ci WhatsApp ba seen xol gën a sedd ndéeg betteel bi. Waaw, ndax boo ko seetloo nii ngeen ma bettee nii tey, lu ma nit masa wax na ma defal ma ci taalif, def naa ci taalif te na ma ko bëggee noonu la demee. Moo tax Alhamdulilahi TV bi ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko wax na ko daal fii ci Palène Ngayène, ci commune bu Ngayène, département Nioro, arrondissement bu Médina Sabakh, ñun kontaan nañ gannaaw bu ngeen jógee koo Gambie di war a ñibbiwaat Dakar. Caam, ñu ngi lay gërëm di la sant, ndax man ñi mboolem ñi fi daje fi yaakaar naa ne yow laa ci gën a xam. Xanaa gay moom li yenn saa yi rek fu ne daje nañ fi ci wàllu diine islam. Kee moom mooy suma genn wàll. Di wax ne daal dëkk bi mu ngoog tey jàppale ngeen ñu ci jaar gi ngeen fi jaar. Ñun ñoo leen waroon siyaara sax, ngeen far di ñu siyaara. Maa ngi gërëm di sant. Xam naa daal bu ma demee ba xam ni mu demee dëgg dëgg dëgg, su ma ko ci jotee ngeen envoyé ma ko ci sama portable bii, di ngeen toog foog ne duul fii ngeen jaaroon. Waaw, loolu moom, loolu sensibilisation bi daal mun naa ci jàpp bu baax, incha Allah.
Waaw. Kon jërëjëf, dañuy gërëm bu baax doomam bi nga xam ne mooy Muntaxa, moom it macha Allah aw na ci tànki baayam.
Magam la waaye fi dem dafa xaw a génn. Mohamed mooy magam. Ñoom ñaar bu ñu leeroon fii, non, dafay gën a neex.
Ñoom xam naa ne moom incha Allahu rabbi dinañ programmer dara, dinañ programmer événement bu mag, festival bu mag boo xam ne Ndakaaru lañ koy defee, dinañ leen invité incha Allah. Alhamdulilah TV dañuy ñaanal rek, dinañ organiser bis boo xam ne bis bu mag boo xam ne bisu daara lay doon, ñu invité leen ñu ñëw. Su boobaa incha Allahu rabbi bëgg nañ Sénégal gépp gépp fekke ko. Te Alhamdulilah TV mën nga ko seetaan à travers internet, seen téléphone. Il suffit ngeen am connexion rek. Fii nga toog ngay toog di ko seetaan, moo xam foo mu nekk ci Sénégal, rawatina fii ci Saloum nga xam ne fii la lépp sosoo. Kon jërëjëf, ñu ngi lay gërëm Fall.
Yàlla yóbboo Màkka, sama benn xarit na ma taalif kat nga nag, boo demee Màkka na nga fa taalif manasikul hajj, nii la ñuy xajee, lii la ñuy def, ba pare di tekki li, ba pare tekki li, ba pare tekki li. Bi ma demee ba liggéey ko, Ma ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Muntaxa, su fekkee xatuñ 5 minute rek, ma ñamal leen ci tuuti. Wala alhamdulillahi, may santaat Borom bi jaabar. Yàlla buur bi Yàlla nanu may hajjul mabruur. Raaya la. Ñeent ponk yi laa gàlloo woon, juróom ñëw na tey. Bi paas amee booba la ma war, Yàlla mooy buuro. 2013 bisub altine weeru septembre, weeru tubaab, ca laa tàggoog saa yi dëkkandooro. Ñenn ñi gis naa seen bët ya daal di xonq lool. Dem delsi yomb na ko kat, Yàlla mooy buuro. Fàdduxuma damay dem delsi ndegam neex na buur. Yàlla moo ma woo fa Makka, wuyu ji moo wóoro. Cheikh Seydil Hadji Mouhamadou Bassirou Ndaw, xalifa, dem naa fa tàggoo yem na mag leero. Kurus ga baayam daan solal ña koy tàggoo haj, solal na ma kurus googa say rongañ tuuro. Demba ma gunge woon ak Abdou Salam jagle cooy. Imam Basir yebal rakka Moodu Basiro. Boggal dem naa fa tàggoo Cerno Abdourahman. Ñaanal na ma jox ma yóbbal baaye man sooro. Wakaama dem naa fa tàggoo fa aji Faatu Gay. Enveloppe boo diis la ma jox merse Gay Njooro. Yawmal xamisi ci la départ aéroport Yoff. Waxtu gee ca lañ départ bët ay niiro. Réewum Turki seen avion ya ñoonu jël si woon. Istanbul ay capital ba réew mu am leero. Seen làkki turki ya lañ booleeg làkki français. Fay leen téléphone ni takk seeni seen tiiro. Escale nanu Turki ay waxtu man na 7. Départ fa jublu Medina kaatanal buuro. Avion ba ba muy teer Médine, jullit yaa ngi jooy ngir sopp Moustapha mi Seydil Axyaaro. Yonent bi nuyu nañ ko ak saabaam yu baax yam dëkkal. Ababakar, Omar, Yàlla yokk seen leero. Dem nañ yeneen bërëb, masjidul Qiblatayni ak masjidul Uquba, julli nañ fa ñaan leero. Dem nañ Uhud am sata ndeysaan foofu lañ ko boom. Siyaare nañ leen, ñaan buur yokk seen leero. Tàndarma ji ñu tuddee Ajwa mu nga foofa Uhud. Na benn seete ya day faj, doy na docteur. Tàndarma Ajwa lu la jaaxal jëlal juróom-ñaar. Booy lekk gisi jëfam, Ajwa doy na docteur. Europe de fu mu ko fekk mu wér. Day dindi njàqare, moo man kullu docteur. Maanaam loolu tarjumaan mi la, mais spécial na aj gi. Bismillahi, may fas yéene xamle yoonu haj Màkka, na ngeen ma dégloo, xel maa ngi koy dooro. Wàññil say we, bañ a gaañ kenn, kenn bañ la gaañ. Loo war a wat watal balaa haj gi de dooro. Noone nga daan sango jannaaba, noonu ngay sango. Yéeneel sango ba xarmal aj gi ngay dooro. Ifraat, tamatu, bu la neexee xiraan, ñett yi boo ci tànn baax na, ñaanal hajjul mabrooro. Xamal ñaari sër yoo mat sër, taamu nañ yu weex. Liggéey bi ngay door farlul def ci effort. Benn sër bi ndirax laa yoo ko ba des nga lamboo. Jigéen colam na jot, sant nañ ko nay muuro. Dàll ya ngay sol bu mu ëmb sa ñaari dojor. Góor ay nañ ko mbaxana bopp ba bu muuro. Ñaari rakka rakka boo nekk Faatiha ak saar. Ñaari rakka yéene haj goo tànn nay leero. Boo sëlmalee dëgmalal Màkka wuy ji woote ba. Labbayka allahumma labbayka jadal jooro. Boo agsee Màkka dëgmalal baytillaay haram. Wër ko juróom ñaari yoon yii def ko bam leero. Boo dee tawaaf la ngay wax am na laaji leen ña xam. Boo dee tawaaf demel ndeyjoor, boo dee tawaaf demel càmmoñ bum da ndeyjooro. Laabu hadas, laabu xabas, saa yooy tawaaf. Kaa bëgg a teyit muril mbaggu ndeyjooro. Ajaratu las wat wër goo nekk nang ko foon. Soo ko manul laal ko walla nang ko kabaro. Soo ca paree gannaaw maqaama Ibrahima, nang fa julli ñaari rakka Faatiha ak saaro. Soo ca paree continuel Safa ak Marwa moo mitam defee ko ni jëf jënay juróom ñaaro. Naanal ca Sam-sam ba, bul fàtte wax bismillah. Te soo de naan itam naanel loxo ndeyjooro.
Soo ca paree continuer Safa ak Marwa moo mitem defee ko ni jëf jënay juróom ñaaro. Soo ca paree delluwaat dal ba te nga bàyyi xel waxtu wu ne jullik mbooloo bay ci sa waaro. Fo julli biir Màkka am 100,000 julli, farlul def ko ci mbooloo am na yaakaaro. 8 fan ni Tabaski fanaanil Muna, jege na ak Arafa yii yëpp bañ ngërë taaro. Fete yendu jël Arafa 8 fan, wéetal borom bi ak ñaan ak jàng ay saaro. Boole tàkkusaan ak tisbaar wàññul julli, bëccëg ba nii nekk, bëccëg ba nii rek la ba ngoon koo na jël kaaro. Saa yu jant sooye Musdalifa ñëpp lañ jëm, boole timisi geeye summa far fa ay xeero. Soo fa fanaanee mbaa guddee wàññil julla benn benn jamra xeer ya nañ juróom ñaaro. Laahi rabbil alamin, Yàlla boor ab tooro ak ma gis ñu fa yit yoo melentaan weñ gisuñu seen takkandeero. Soo ca paree continuel Makka tawaaful ifaada dafar dawa jëf jëm moom it nay juróom ñaaro. Soo ca paree del si waat Muna jamra yaa ci des watul te summi say armal bay nga sa waaro. Ñetteelu fan gannaaw buñ julleek ñeenteelu fan ak ñeenteelu fan ba soo bàyyee doo ca bàkkaar. Ko bëgg a aji Maak mbaa ko aji te bëgg a delluwaat, Yàlla buur bi Yàlla na matal seeni yaakaaro. Summa salaatu, summa salaatu i dem xol ba ci moom jëmmay sore wanta xol bi des fi ak leero ak ma rabbana moo ma yóbbu Makka may way yu am leero. Ak mat gisuñu fa yidi yoo melentaan weñ gisuñu dakandeero. Salaatu ak salaam Yàlla nay des ci sayyidina Muhammadin summa Ali katanal buyuro wa sahbihi summa tabihin kulluhum amin astajib barkeb sayyidil axyaaro. Yàlla nangu hay ña demagul Yàlla nañ fa dem. Lépp loo ñaan foofa Yàlla na dal. Kon amin bi jaay Rasulullah. Nga armale man mi.
Alaaji foofee nga tàmbale, fa la say soppe tàmbale, nga ñëw ba tantal rasa. Dem nga Makka siyaare fa, dem nga Madina siyaare fa, dem nga Mina am fa yow ñetti fan di màggal Rasulallah. Salli ala xayril basar ca Muhammad mi de ku ñu defar. Moo ki saabam ya ñoo ko dar, kon amin bi jaay Rasulallah.
Amatul luñ siy teg lu dul ne alhamdulillah.